Élection législative 2022 sur Xibaar 24 TV. Leen doot leen umpati, mbokk yi fii si département de Mbacké, di ngeen si ànd ak ñun si ay direct, ay reportage, lépp lu ngeen itteewoo, topp mboolem candidat, mboolem coalition, lu si mel ni Aar Sénégal, coalition des serviteurs, coalition Natangué Askan Wi, coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu, coalition Benno Bokk Yaakaar, coalition Bunt Bi, coalition Bokk Gis-Gis Liggéey. Ah mbokk yi, jàpp leen bis ni ki tey di ngeen ànd ak ñun si lépp lu ngeen itteewoo comme information bu wóor te wér, mu doon ay direct wala ay reportage, ay convoi, ànd ak mboolem état major si biir dëkk bi, fépp fu mënti nekk. Lépp loo xamante ni moo fa tukkeekoo, di ngeen ko am si Xibaar 24 TV ak équipe bu xarañ jóg taxaw tem ngir nag dara dootu leen umpati si les élections ñeel bokk moomeel yi atum 2022. Di fàttali ki mooy Alioune Sylla. Benn, day yëngu si politique. Ñaar, ku ay la si wàllu social. Ñett, day liggéey, entrepreneur. Daral bi la ma la booleeg moom?
Daral bi li ma booleeg moom mooy dama toog ba yàgg ma am ay xarit yoo xam ne dañuy yar ay laadum. Alors Yàlla def ñu xiir ma ci, dugal ma ci ba ma dugg ci, ba fi mu ne lag naa ci. Damay yor samay xarit laadum fii, di ut place fii, ut ku ma koy gardeel, ut ku ma koy xontal. Looloo tax ma ñëw ci daral gi, nekk fii di ko def passe-temps, parce que vraiment c'est agréable. Et puis mag laa, di génn di dund ci fii, di noyyi air bu baax, jàpp sama njàmbur moo gën.
Ñëwoon nañ fi def reportage Tabaski bi, fekk ñu la fi. Mais nemmeeku bi mooy xar seeroon na. Te li ëppoon si xar yi moo nekkoon xar yi nga xamante ni ñoo bàyyeekoo ci àll bi coggal bi, waaye nag amoon na ñu ne yar. Yow noo gisee situation bi ren? Ndax gouvernement bi jël na matukaayam? Ndax tamit jëndkat yi tamit loruwuñu si?
Waaw, li ma gis ren moom, wax dëgg Yàlla, sant naa ci Yàlla, moo gën daaw. Ndax ministre bi vraiment, man Aly Sall dinaa ko féliciter, parce que quand même il a fait des efforts. Ndax ren buñ demee ba xariñ daan jéggaani ay Mauritanie, jéggaani ay Mali ñëwuñu, te ñun jënd nañuy xar ba xar yi des ba lamb. Wax dëgg Yàlla, loolu organisation rek moo ci des. Sénégal war nañ fexe ba dootuñ jëndi, dootuñ jéggaani fenn xar. Buñ ko organiser normalement fii, li fi nekk ci ay xar, li fi nekk ci jur Sénégal mën naa doy waa Sénégal. Te it di jënd ca àll ba di perte sa xaalis, ah yeneen réew yi ñu jeexoon di jël suñuy weccit. Loolu yar ay xar fii, organiser leen, jënd xar yi fii, mu del si des Sénégal moo gën.
Bokk nga si njëkk comprendre ni yar dafa baax. Moo tax ba nga koy def, ça fait presque ay 10 ans si ginnaaw. Tey jii am nga raison si askan wi si ñëpp.
Mu ma la nee 25 ans ngi jënduma xaru Tabaski. Wallaay, damay tabaski ñetti xar, samay doom maa leen di may xar, may tabaski sama xar. Kon nga xam ne yar moom dara gënu ko, sincèrement yar dara gënu ko.
Voilà docteur, bu ñu ñëwee nag si situation politique, parce que di fàttali da nga yëngu si wàllu politique, donte sax da nga gérer sa activité en parti. Foo nekk, ban parti?
Waaw, dama bëggoon gën a dolli tuuti, dama am lu ma bëgg a wax ci daral gi.
Allez-y.
Ah, dama ministre bi, dama koy lancer un appel, parce que man suivre naa ko barki démb, mu ngi wax, nee na vaccination bi ñu def ci xar yi moo tax xar yu bari deewuñu ren, ba xar yi mët ba fi mu ne jëggaani wuñu fenn. Maa ngi koy ñaan li lay war a suuli, ministre de l'élevage nay dugg ci daral yi, nay wax ak waa daral yi, nay wax ak éleveurs yi, parce que daralu Touba bi 500 mètres carrés la, amul fenn Sénégal, clôturé, électrifié, am na ndox, am nay gardien, am na lépp. Kon nag moom na fexe jël initiative bu mel nii, organiser dara li ci Sénégal, ñu leen di clôturer, di fa def ay toilettes, di ko organiser. Am na ñiy jënd xar ak di jaay, mu ñëw wax ak ñoom. Ñooñu jar nañu leen di subventionné, di leen financer, ñuy yar ay xar ak di jënd xar. Loolu mën na amatal Sénégal. Mais bëgg nañu jël rek xaalis dem ci àll bi, wala ñu am seen i xarit ku ñu jox la 800 millions, 1 milliard, nga dem jëndi xar. Loolu jox ko ñiy nekk fii ci daral yi, nga xam ne ñoom ñu ngi yar suba ak ngoon, fi la ñuy ne abada. Loolu dimbale ñooñu moo gën di dimbale ñoo xam ni benn coup la rek. Ah, nga xam ne léegi opération Tabaski am rek, nga débloqué des milliards jox ko nit, mu dem jënd ay xarit 200 000, placé ko 400 000, am bénéfice presque 1 milliard. Loolu c'est du gâchis. Da ngay ñëw fekk kii nekk ci daral yi fii, nga xam ni moom noor nawet mu ngi fi di yar, mais ñooñu ngay organiser benn mutuelle, di leen financer, ñuy yar ak di jaay di jënd. Bu fekkee ne gouvernement bëgg na mu ñëw fii, ñu am nañu place fii, ñu organiser foo xam ne fii, financer ay nit ñuy jënd ay xar di indi, di yar, di defar. Bu Tabaski jotee, ñu génne ko jaay ko à bon prix, bañ caa wut bénéfice bu rëy boobu.
Très bien. Ci wàllu subvention wu mooy dund gi, dundu jur yi, dafa mel ne ren ji agsiwul.
Subvention bi ni ñu def ren moo gën a bon. Te loolu moom ministre bi it war na penser à ça. Mooy li ma la wax rek, daral gu mel ni tey war na fi am un très grand magasin. Du ñu fiy dugal ripaas bu dul jeex, boo xam ne bii léegi waa daral gi dañuy jënd du ripaas fii. Ñu ngi jënd jarga bi, ñu ngi ko jënd 14 000, 15 000, ci kii bi daan nañ dem ba 17 000. Loolu bu ñu amoon fii magasin boo xam ne bii c'est le gouvernement qui ravitaille à bon prix, wàññi ko, kon mooy gën ci ñun. Mais nañu def bu ñu subventionné it, jox ko un gros quotataire, mu ñëwaat fi yokkaat ci dara, kooku loolu du dimbal.
Voilà, xar nu mu demee, dafa lamb wala dafa?
Xar dafa yem na, wax dëgg Yàlla, ren tane na. Ren wax Ñëpp tabaski nañu fii ndax xar yi da am na yu jeexul sax.
Ñëpp tabaski nañu daal.
Am na yoo xam ne sax même dañ leen a leble. Il paraît que daal Kaolack daal moom manqué, te Kaolack Gambie ñëw ponctionné ko ak Kaffrine, nde kon Sénégal zéro faute lay am. Yaa ka Kaolack où y a eu un manque de.
Gambie ñoom Kaolack ñu jënd xar.
Ah waaw, parce que foofu ñu nga Gambie yi mënuñoo yar bu baax après xar yu mag yi ak xar yu rafet yi. Xam naa fii Gambie yàgg naka jekk dañuy jënd Sénégal, mais Kaolack la fa newoon, il paraît que la veille xaree jeex na. Foofu rek la xar yi yamee. Fii xar des na, Dakar des na, fu ne des na.
Macha Allah.
Kon nag macha Allah.
Mën nañu
Aly Sall daal man ba na nanu dimbale mu ñëw daral Touba. Man am naa.
Moom ñëw fi ren, ñëw fi def tournée.
Ah.
Ren defu fi tournée.
Defu tournée, day bàyyi ba yi jeex mu ñëw di waxtaan, parce que tournée day mel ni loolu genre wone la. Moom mu ngi dëkk deer ak daara gi. Day def bu ñëwatee fi un samedi, mu wàcc fi visite daral bi, gis ni fiy jaay ak ñiy jënd ak ñiy yar, mu wax ak ñoom, ñu suggéré ko di quelque chose. Loolu mooy progrès loo nit.
Très bien.
Waaye doo bàyyi ba événement xew ngay inventé dara. Moom daara la dëkk, nay jaar fii, bu fi jaar na ñëw daral gi, ñu xamante ak moom, di ko jox ay xel ak xalaat. Loolu moo gën ci moom.
Voilà, politique la ñu wax sànq ni la foo nekk yow sànq foo yëngu?
Politique daal maa ngi toog.
Da nga bàyyi.
Damaa bàyyi, maa ngi toog parce que moom damaa sonn. La ma la waxoon rek. Ni Ablaye Wade def rek, ku kutu sa doom foog nga mer toog.
De Ablaye Wade bàyyiwul, mooy tête de liste kii de wàllu de.
Kan si?
Ablaye Wade mooy tête de liste wàllu, bàyyiwul de.
Ah, am man Ablaye Wade dinaa ko woteel, moom ma gënal.
Élection yi kon yee wàllu ngay ko ba del.
Ah, danaa woteel wàllu kay, ndax du ma toog rek di xoolee, citoyen la, waaye nag politique moom.
Da nga mere yow ak sa gars yi, ñoom waa Benno yi.
Waa Benno yi day ah merew, dañ maa ñemewul rek, parce que kenn seet si wu ma de. Man ba bañ déggee ni wax naa loolu ba tey, kenn ñemewul fii ni ma nangam ak nangam. Man nag man ñooy yëg rek, ndax man daanaka maa leen daan dimbale, kenn mosuma dimbale. Man amul benn responsable Benno.
Ah, danoo xam ni kon docteur instant yi nii dafa toll si diggante, moo tax ñëwatuñu xaalis, amatoo xaalis, dégg naa de.
Man maa feesal nag. Dégg naa am na ñu wax loolu. Ñun yor ma xaalis. Man sama doom, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Sant na Yàlla bu yàgg. Li may jox ci xaalis mënu ma la ko wax sax, te léegi la gën a neex ndax du ma jox kenn. Léegi benn responsable daa wu ñëw di ma lakkal.
Mais sa doom politique atul.
Waaw, politique dul, waaye nag léegi nag wërsëgam nañ ciy lekk, di ci sant Yàlla, da ci noos.
Amoon na fi jafe-jafe ak nguur gi, nga defoon benn sortie bu garaaw.
Ci laa ci.
Xam nga fu ngeen toll sax ak gars yi.
Ah, gars yi nag léegi.
Ablaye Sylla.
Léegi nag jàmm ngi am. Jàmm ngi am, moo la ko nëbb parce que woo nañ ko, waxtaan nañu ak moom. Ba am na luñ ko mosal, ba fay na ñi mu yoroon ay bor fi, parce que amoon na 8 mois de salaire arrière, 8 mois de salaire. Léegi fay na ñooñu ba defaraat affaire am, ba dem na, dana màggal si bu soobee Yàlla. Ah, léegi daal ñoom nañ ko continuer fay.
Activité mais dina continuer fii Sénégal.
Ah, bala mu koy continuer daal, nan bàyyi ba nu fay nu ba pare. Xam nga nit ki moom boo ko yorelee, nee naa ko nan toog rek di déglu. Bu ñu mosalee ñu jël, bu ñu mosalee ñu bu motee nag ñu door a seet nu ñuy démarrer.
Moom nekkul en fay jamono ji.
Fayit, barke Rasulullah, newul fayit. Moom it dafay liggéey feneen, dafay liggéey feneen. Moom il travaille en Amérique, il travaille à Dubaï, il travaille en Angleterre. Lii succursale la ko defoon rek, di fi fay nit ñi 800 personnes. Ñoom mosuñoo liggéey lu mu am bénéfice. Li mu liggéey doon leen ko daan jox. Oto yaa nga ne gaare na leen, gaare na engins yi, gaare na matériel.
Ku daan jàppale si élection président Macky Sall yi, bu mu bàyyee loxoom, est-ce que du si feeñ moom Abdoulaye Sylla?
Ah, xanaa kay ci Macky Sall lay feeñ. Abdoulaye Sylla bu ko bàyyee.
Waaw, loolu laa wax.
Waaw.
Ndax du feeñ si président Sall?
Ah, moom moo xam, moo ko liggéey. Ablaye defu ko dara, nekk rakam, nekk xaritam, lu mu am jox ko. Kooku mën nañ la boole moom ba nga koy gëm. Ah, Ablaye daa bëgg réew mi ak le gosse ay ambitieux. Gosse bi dafay lu muy jaay. Booy bi moom li mu yor mu ngi koy liggéey, di sant Yàlla.
Docteur, yow gis nañu ni jamono ji président Macky Sall mi ngi dalal ñëpp ju mer, ñoom Anta Sarr, ñoom Modou Mbacké Bara Dolly, ñeneen ñeneen. Yow foo toll?
Ah, man moowu ma, nee naa la ma la waxoon rek, man moo Macky Sall bëgguma, faale wu ma, parce que du ma woo. Li ma la waxoon a ngi noonu. Modou Ba Dolly ko na ma fi sax naa man da ngay ñëw ñu def réunion, def ne man maa koy supporté, man damay dof.
Résistance mooy problème bi.
Waaw. Waaw, résistance. Man lu may dugg ci résistance? Man résisté wu ma dara ndax defalaguñ ma dara. Ñàkk gu ma dara.
Mais sa base politique yi fu nekk? Parce que ñu doon demoon tundoo di am benn femme bu wax ni maa ngi bokkoon si docteur Sylla, waaye dama koo bàyyi dem ànd ak waa kër Pape Diop bi. Kon mel ni sa base nekkoon na ba tundoo di, nee na yëngu woo moo tax mu dem.
Ah, xëy na loolu tax mu dem, parce que may dem boobu ba tey am na ñu ma ci contacter rek, waaye comme que defaguma dara, mënu ma di contacter nit ñi di leen fa téye te amaguma fu ma leen jëmale. Man xam naa saa bu ma jógaatee dinaa leen récupérer, ndax ku leen fu ñu mën a dem maa leen ëppal njëriñ ci ñooñu. Ndax man rek maa fi responsable buy yóbbu nit Makka, buy xëcc ay robinet, bu lay jox xaalis, bu lay financé. Kooku du ma sonn te xam naa yoon wi. Maa ngi toog rek suñu ne bëri man.
Bale passé da nga opposé woon local yi, kon législatif da ngay opposé.
Ah, nu may def? Xanaa du ma dem ci ko xam dafa maa mere, du ma dem ci ko xam ne kii woowu ma. Yaa ngi ni constaté nga loolu. Man ñi mu woo dañ maa gën, ñi mu woo maa leen daan financé. Ñoom Modou Mbacke, ñi mu woo ñëpp maa leen daan jox xaalis.
Seen Galas Kaltoom, lu seen relation?
Galas Kaltoom man daf maa jaaxal, ndax Galas Kaltoom nu mu doon di convocation bi ñu leen def fa temps yee ba muy dem, wax naa ne man ba mu demee ba dellu si nee na ma yaa ma la ma waxoon dëgg la, waaye léegi xëy na jox nañ ko rek mu ne fër.
Loo ko waxoon?
Dama ko noon bul dem, comme que yow dañ laa mere comme man, boo boole wuñu ci téyel sa tànk.
Demul woon.
Man.
Moom demul woon.
Mun waxoo su dem ba mu demee gars yi teg ko fële. Dégg naa ci guddi gi la ma woo naa ma la ma waxoon yëpp dëgg la, bu ma yëgoon du ma dem. Après lañ ko repêché waat. Xam nga Babacar, li doon nit ñi mënuñoo politique. Politique du tee nga ñàkk fayda. Man bu ma lay politiqueal di la guddil, di la bëccëgal la, ñaanalu ma la dara. Normalement da nga ma considéré, da nga may woo, da ngay wax ak man, may wax li ma ci xalaat, wala léeg-léeg nga ne noom nangam nangam. Man bu ma sax fol, mais nag jox ma sama gëdd. Ndax man folu man soxlaat li ma am moo ëpp fol. Maa ngi nii xanaa dama jaaroo sama kër, 8-8 bu bees peq laa yor, marque anglaise. Demal nga xool. Man oto bi may dawal ñoom ñi kenn amu ko ci.
Xanaa nga sa gars yi nag.
Ah, te ñaar laa yoroon, man maa delloo benn bi. Dama amoon 8-8 bu noir, ku ne gis na ko fii, mais delloo naa ko, joxaat nañ ma bees version anglaise.
8-8 nga ñëwee daral kon.
Man ah, man damay ba yow ñu naa am nga xaar léegi la ëpp xaalis 100 yoon. Lam ma sama doom jox bi mu fi ñëwee, ñeme ma ko wax kenn. Maa ngi ci dund tubaarkàlla, di ci dimbale samay mbokk, di ci dimbale samay xarit. Léegi la am jàmm. Nañ ma may nii rek, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaye campagne bi kon doo jàppale kenn.
Ah, nu lu tax maa koy jàpp? Man damaa kenn bu la nit faalewul, yow nga une personnalité lu mu néew néew. Man dëkk bi am naa fi ay mbokk nag léegi. Ku dëkk 35 ans ci dëkk, mosoo faa tooñ kenn, mosoo leb kenn, seq ak ñëpp jàmm, mën a politique car ñoom maa leen dàq politique. Buñ ma bàyyee fi ma toog.
Ancien officier chef.
L'état civil.
D'état civil.
Alors mais buñ ma bàyyee ma toog, bàyyi du man.
Doon bokkoon si naan na faj mboolem ndongo yi nekkoon Xelkom.
Ah waaw, ah sëñ Saliou. Sëñ Saliou ma defar, man mënuñ ma dara. Barke Serigne Touba, man gis nga Macky Sall niin naa ko nii rek, waaye man Serigne Saliou moo ma defar, dootuma faale kenn ci àdduna.
Mais yaa ngi Macky kon daal ba noonu da ngeen xeex daal.
Ah non, xeexuñu, waaye bu ma xeexuñu léegi moom woo na sama doom, waxtaan nañu.
Waaw.
Mais man lu tax woowu ma?
Te yaa yow mi yaa ubbi woon hostilité, yaa offensé woon.
Maa ko ubbi di, maa ko ubbi di. Antoine mi mook sama doom ay seex lañu. Antoine mook sama doom ñu naan guddeeg bëccëg. Antoine it lu demee nii war maa ne papa na nga def.
Daa mel dugg na Touba de, Antoine.
Ah, mu ngi dugg di préfinancé ak di joxe ay ni ñu ko yooyu. Touba daa am yoon. Loo fi nag nit ñi daañu ko lekk, buñ pare def la leen neex.
Da bëggoon mu jaar ci yow.
Ah, au moins sax mu ne papa kat maa ngi ñëw fi naa wala comme ni Ablaye daan def. Ablaye lu mu fi def xam naa ko. Gos boobu il n'est pas fou de. Lu muy def daf may laaj, su ma nangoo mu def, su ma nangul mu bañ. Fii nag ku fi dugg te doo laaj mag ñi, doo laaj ñi fi politique ba rëppeelu, bu da ngay jaar seen yoon gaañu rek. Dégg naa am na xale yu mu jox 7 millions, jox leen 4 4, ñii mu ngi jox. Loolu du xel. Da ngay laaj ñoo xam ne ñii mën nañ laa génne ay porteur de voix yoo xam ne ñooñu boo ca demee rek jeex na. Mais nii muy def nii dañuy lekk xaalisam. Te la ma la wax ci Touba, Touba amul militant, électeur la am. Koo ci defal lu ko baax ba xolam sedd mën na laa woteel, waaye moom moo kenn. Koo ci defal bu doyalul, bu ko neexee dem fa muy doyal. Du dégg nga dem ca kee mun la toxu naa parce que damaa defaatul. Su ma ko doon poobar du dem fenn.
Voilà, kon base bi daal da nga leen bàyyi noonu base bi.
Base bi ma leen bàyyi, am na ci ñu may waxtaanal nag, am na ñu may gis parce que ñu may laaj, ma leen toog leen rek, toog leen ñu seet.
Voilà.
Am na ci ñu may laaj aussi, du ma la ko nëbb, orienté naa leen.
Très bien.
Am na ñu ma booleeg ay nit.
Mais yow Ablaye Wade ngay woteel.
Ah, Ablaye Wade kay la wote ndax fa laa nekkoon. Fa la ma Macky Sall jëlee woon, comme que faale wu ma wàcc ma fi. Élection locale yi Ablaye Wade laa sànnil.
Jërëjëf, bu amul looy dolli rek.
Ah, li may doon rek mooy sant Yàlla rek ak di la sant nag, parce que yow xale bu baax nga, xale boo xam ne bii sa liggéey mën nga ko te yaa ngi koy doxal correctement. Maa ngi lay ñaanal daal, normalement bu la réew mi xamoon daañu la jàpp. Bu la waa audio yi wala waa télévision yi xamoon daañu jaxasoo ak yow, parce que sérieux nga. Man yàgg nañu nu ñuy commencé ànd ak léegi man di 15 ans. Musuma laa dégg ci lu ñaaw, musuma dégg nga tooñ kenn, musuma dégg nga luxóor. Xale bu jub nga. Loolu nag Yàlla na Yàlla dimbale. Man daal vraiment man dama laa fan man loolu tax gisoo samay sootu sax yow laa préféré di génn ak yow, te pourtant je connais tout le monde. Yal na la Yàlla lafal cat. Waaye daal xamal ne moom Macky Sall daal woowuma solution, demandé ma audience ma it. Man bu ma woowul it, la béy daan dunde ba xëy sax sikkim dana ko dunde ba xëy dee. Mais rew ma ko nag pour ay soxoraatu ay man aw ma boobu sax d'ailleurs. Man bu ma bàyyee damay sant Yàlla rek, ndax maa ci daan sonn di ci ñàkk sama xaalis, sama doom di ci ñàkk xaalisam. Ngay waxtaan ak moom nag. Ah, bu demee ba juboo ba sama doom ne ma: "Ah, léegi papa, léegi affaire bi baax na." Ah, ma mën a ne Macky Sall asalaamaaleykum. Waaye duñ waaw, waaye duñ commencé rek ma daa dem jébbalu ji, loolu wóorul.
Élection législative 2022 sur Xibaar 24 TV. Leen doot leen umpati mbokk yi fii si département de Mbacké, di ngeen si ànd ak ñun si ay direct, ay reportage, lépp lu ngeen itteewoo, topp mboolem candidat, mboolem coalition, lu si mel ni Aar Sénégal, coalition des serviteurs, coalition Natangué Askan Wi, coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu, coalition Benno Bokk Yaakaar, coalition Bunt Bi, coalition Bokk Gis-Gis Liggéey. Ah mbokk yi, jàpp leen bis ni ki tey di ngeen ànd ak ñun si lépp lu ngeen itteewoo comme information bu wóor te wér, mu doon ay direct wala ay reportage, ay convoi, ànd ak mboolem état major si biir dëkk bi, fépp fu nu mënti nekk, lépp loo xamante ni moo fa tukkeekoo di ngeen ko am si Xibaar 24 TV ak équipe bu xarañ jóg taxaw tem ngir nag dara dootu leen umpati si les élections ñeel bokk moomeel yi atum 2022.